Masjidin Rabbul Alamin ay Mamadou Lamine.
Abu Jahl saay saay boobu ak Abu Sufyaan miti nañ ñu ne léegi daal liñ mën a xeexee Muhammad gannaaw Jaafar xamas Hamza dugg na ci diine ji, moo ne nañ daal ci kaw ñu néew doole ñi. Bokkoon na ci ñu néew doole Yaasir bàyyi Ammar ak jabar Yaasir muy Sumiyata ak Ammar ci boppam ak Bilaal ak Xabaab ibn Art ak ñeneen ak ñeneen ñi jàpp leen di leen dóor ba rey te xam Yaasir mooma ñu rey ko, jabar ja ñu rey ko, doom ja ñu xeew ko ba xam ne tuuti ko noonu mu tàggal ak sogoom. Waaw, bis yooyu ci bis Yàlla la, ndax am na ñu jaay seen bakkan ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi ki nga xam ne yow Yàlla saf na la, ñu nettali la bis boobu, bis bu la dara ërwee lu bëgg a dox sa diggante Yàlla, daf lay jaral lam jaraloon Yaasir, jaral la lam jaral Sumiyata, jaral lam jaral Xabaab ibn Art, jaral la lam jaral Bilaal. Wala bis Yàlla yi bokk na ca muy xaswatu Badrin, nga xam ne juri yaa ngi dee ko Madinatul Munawwara jëm si Makkatal Mukarrama, ñett ñu nekk benn waruwaay lañ leen di boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Ali ak ñoom Mursid ñoom lañ boole benn fas. Su kii waree ba mu yàgg mu wàcc jox keneen, su kii waree ba mu yàgg mu wàcc jox keneen. Ñu war a dajeeg ñoo xam ne mën nañ junni nit, xame nañ waruwaay ba mu doy, xam nañ dund ba mu doy, xam nañ ngànnaay ba mu doy, ñu mat junni nit, ñoom ñu 313. Ñu dajee ñi jaay seen bakkan, mu jaral leen lu nekk, Yàlla jàppale leen ñi ma ne gaaya. Wala sa bokk na ci bis yooyu muy Muxtata, nga xam ne 4000 nit ñoo déparé Madinatul Munawwara di dem Muxtata, ñu war a daje 200,000 nit. Nga xam ne bu ñu leen divisé kenn ku nekk yaa ngi war a xeex ak 70 nit ak juróom-ñaar yow kenn. Kooku dafa jaay bakkanam bi Yàlla subhanahu wa taala, inna laa ishtara minal mu'minina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Yooyu suñ ko nettalee nit koo xam ne bëgg na Yàlla, dara dootul métti ci kanamam. Su fekkee fa nga daje buur Yàlla bu mel ni sëriñ seen nii, bu xamal la Yàlla nga dem fa nga dëkk ñu ne la doo julit, nga xam ne am na ñu waxoon lu gën a bon loolu foofu. Bu ragal dara, bu njëlee sa jabar sax, bu njëlee sa alal sax. Suhayb ar-Rumi yi dafa nekk Rome, dañ koo sàccee ci réewi arab yi, yóbbu ko jaay ko Rome, mu dem ba déggatu sax arab, parce que bi muy dem mi ngi toll ci juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at, dem na ba fàtte laa ko arab. Benn bi sax mu dégg ku wax ne ah jamono bii day jot na, yonent bii mu ñëw ci jamono ba jamonoom léegi tey mu agsi te mu ngi war a juddoo ci dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarrama. Comme gis rek man moom gis rek laa wax Makkatal Mukarrama moom fu ne ci àdduna bi, bañ waxal ko bu génnee réew mii réew sàngam ngay dem, boo jëlee ko fu réew sàngam ngay dem, moom ba dem ba Makkatal Mukarrama, mu dem Makkatal Mukarrama dafa xaar nuboo gii. Mu ñëw daal ci ku ñëw Abdullah ibn Jadaan, kooku mooy njaati gi, ñu bokk di liggéey, di bokk di liggéey ba léegi Suhayb ar-Rumi am na dara ci alal. Yonent bi woote, moom mu tukki dikk dégg ñu ne ah faam ko fi feeñ ne, mu ne Yàllaa ko yónni, mu ne leen fu mu dëkk, fu mu ne. Ñu ne ko foofu boo fa demee da nga am problème mag yi dëkk bi, mu ne waxal leen ma ko. Ñu ne ko mu nga Daaru Arqam ibn Abi Arqam. Mu jee koo fa dem tuub dugg ci diine islam, ñëw gaa yi nag commencé ko mosal li ñu mosal gaa yi, waaye fekk na mu am na si tuut si boppam, kooku daa am lu ñu koy wegee nekk alal ji. Waaye bis bi mu bëgg a génne dem Makka, may dee ko Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara, gaa yi dañ ne ko doo dem, ndax yow bi ngay ñëw fii yaa ngi nekk saxlu, mooy ko amul dara, maanaam foog ni sax dana dese lu mbubb su sol, waaye yow dañ ne ko kunta saxlukan, mooy amuloo woon tos bu mu sol sax amuloo ko, parce que boo ñëwee ko mën a jaam loolu amuloo dara. Léegi nga ñëw fi ba liggéey ba amal nga bëgg a jël alal ji yëg ko Muhammad, duñ ko nangu. Nii lañ jëlee alal jooju mu jeexal tàkk dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba muy àgg Yonent ba muy jox Yonent bi loxo ca Madinatul Munawwara, daa ne ko rabi al bay'u, rabi al bay'u, rabi al bay'u, sa njaay mi am na bénéfice, parce que bàyyi na alal ja, bàyyi na ñële ngir Yàlla subhanahu wa taala.
Te lépp loo ñàkk tàmm Yàlla xam ñàkk loo dara. Li kulli shay'in izaa faaraqta iwadun wa laysa lillahi in faaraqta min iwadi. Lépp loo ñàkk rek am na lu ko mën a wut, waaye soo ñàkkee Yàlla dara du ko wut. Moo tax ma déggoon Cheikh Tidiane Sy wax mu ne Yàlla bu doon ne lu ñuy génnee ci kàmb la, kàmb buñ ko génnee loo fa dugal du fees. Kon yooyu ñooy bis Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jàngat ci gàmmu yii. Te nag am na solo trop, ndaxte Sëñ Bamba radiyallahu anhu fa ne wa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yu'assibu qada inda xisaabu fami fa innahu kaman hadar yawma xunayn wa badar wa yawma fatin wa nasar xayran wala mufaanu. Mu ne képp koo xam ne dem nga ci gàmmu nga feere fa benn dërëm, moo xam bu CFA la wala bu Gàmbi la, yow yaa ngi mel ni koo xam ne demoon nga xare Badar. Maanaam am nga cër bu rëy fa Yàlla subhaanahu wa taala boo xam ne dafa mel ni yow yaa ngi demoon Badar, yéen am daraja. Te ñu demoon Badar nag, Yàlla subhaanahu wa taala nee na ci làmmiñ Yonent bi def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Soo demee ci ustaas nag day naan maanaam Yàlla fa jagal seen xel yi seen xalaat yi ba dootuñ def lu naqari Yàlla, dootuñ ko man, waaye déedéet, bu leen neexee def lu leen neex. Ku tooñ ku la jégal, bu ñu naan jégal naa dafa fekk nga tooñ, waaye su fekkee ne yow fi mu bëgg rek nga aw, ma ne jégal naa la ci lan li miin mooy lépp lu ñu def Yàlla baal na. Ku xam ne fekkee nga ne gàmmoo gii gàmmoo, xam nga tiyaabu ci tool ni ku demoon Badar. Te nag li ñu ci seetlu mooy Abi Baltaata dafa xamoon benn jigéen bu jógee ko Makkatal Mukarrama ñëw di woyaan si ci biir Madinatul Munawwara. Ba mu ñëwee Yonent bi ne ko ana sang ya? Mu ne ko sang ya jeex nañ, ndax rey nga leen ba jekkali nga leen ca Uhud. Mu ne ko gannaaw nag sang ya jeex nañ, ma topp ñi des, ñi ci des dëkk Makka, ma ñëw woyaan si fi. Ba mu woyaanee ba war a ñibbi, Abi Baltaata ne ko kaay ma déey la ñaani dem néegam. Mu ne ko fu mu ne nii ñu ngi waajal ab guerre boo xam ne mooy Makkatal Mukarrama lañ jëm te dañ koy nëbbu, ba bëgg a bind nag leetar jox la ko, soo demee ba jox ko kilifaay Màkka yi pour ñu yëg lii xew balaa leen di bett. Xam nga kii def lu neex Yàlla, ndax def na lu neex Yàlla, parce que Yonent bi def ko doon nëbbu bu mu dem, moom mu feeñal ko. Waaye ni Yàlla def subhaanahu wa taala moo di Yonent bi dafa toog ba mu yàgg rek mu xool xale yi karamallahu wajha ak Miqdaad, da leen dem leen jël leen yoonu Màkka, da ngeen def benn jigéen mi nga am benn leetar, leetar boobu bu demee si ñoom yi dana siiw, dem leen ngeen jox ngeen wax ko mu jox leen leetar bi ngeen indi ko. Seydina Ali war fas moom Miqdaad ñu topp ndaw si dawal dawal ba fekk ko ci ron garab gi mu ngeen noppalu. Ñu ne ko ñu ne suñu sang bi dañuy wax ne yaa ngi amee leetar boo xam ne yaa ko jëlee Madinatu Munawwara war ko yóbbu Makkatal Mukarrama, leetar boobu lañ soxla. Mu ne leen xaraam, amuma dara, fukk fukk musóor gi yéen a mbubb si ne amuma dara. Seydina Ali ne ko xam nga li nga yëgal maa mu ne ko kii ñu yónni doo waxi caaxaan, génneel leetar bi baa ñu futtale ba nga set wecc ñu set. Te suñ la futtewoon ba nga set wecc te gisuñ ko, dañuy lekk sa bopp yóbbaale, waaye duñ dem ak li ko layal. Ndaw si naa baaleel ma ko léegi ba du muyu leen gaa yi du muyu, mu dindi létt yi nekk lettre bi def ko léttaale ci kaw rek, génne lettre bi jox leen gaa yi, ñoom seen yoon ci lettre bi ku ko bind ki ñëw jël lettre bi def seen poos dawal seen fas ñëw jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jàng ko gis ne Abi Balta'a mii moo ko bind. Ñoo ko muy lay lay daadaa ma kii ndax defu lu dëng te sax te demoon na Badar. Kon lii mi mooy lépp lu gaa yi def Yàlla baal na leen. Kon soo fekkee gàmmu, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bépp bàkkaar boo defoon ak boo defagut yëpp ba na ko. Te danañ gis li koy war yëpp, li tax mu bind ko danañ ko gis jot ci kanam incha Allah. Ba leetar ba ñëwee, Seydina Omar fa ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bayal ma waa ji ma dagg doo xam ne kii naa fekk la. Mu ne ko kii demoon na Badar, kon dem Badar du caaxaan, def na lu wuteeg Yonent bi bëgg, waaye Yonent bi bëgg kenn ko laal ndax demoon na Badar.
Kon bu xam ne fekkee nga gàmmu, Sëñ Tuubaa nee ne am nga darajaay ku demoon Badar, loo defat Yàlla ba na. Parce que itam jaadu na bu sëy bi mu ne wansub ila saati ma sixta min sarfi wansub ila qadrihi ma sixta min azami. Loo wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw waxuloo mooy Yàlla sax, loo wax lu mooy Yàlla rek xenu na maanaam man na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye boo waxoon mooy Yàlla sax dëgg la. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Ñaari tur Yàlla la ko Yàlla jox foofu. Wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gis mu jël xeer yi sànni, mu ne Yàlla sànni, kon mbaa du mooy Yàlla. Te nee na moom nee na man ra'aani faqad ra'a al-haqq, ku ma gis gis nga Yàlla. Bu sëy foofu la mën a yem ngir naa leen am fu ñuy yem. Waaw, benn waaye moom mu ne mu wax sa Baay Ñas ne ko yow sa maam fa xaabaaban. Aay bii la ko waa ji jàngal ak jàngal ko allahu ahaqu wa rasuluhu an yurduhu. Waaw, allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Mu ne ko demil jooju ci koo koy jël, ci koo koy xemele. Yàlla ak yonent bi moo, Yàlla ak yonent bi ñoo gën a jaadu ngeen gërëm loo ko. Ko ñooñu kan moo koy moom? Yàlla koy moom bàyyi yonent bi wala yonent bi ko moom bàyyi Yàlla? Ñoom ñaar ñoo mën a tàqaloo. Mi ngi mel ni soow mi nga xam ne yëngal nañ ko ci, yëngal nañ ci suukar si ba mu seey, boole naan wala boole xapp rek. Li tax Sëñ Tuubaa bind loolu, parce que damay foofu sax Sëñ Tuubaa nee na ku xam ne dem nga gàmm, yaa ngi am yoolab ku demoon xare Hunayni, xare bu métti. Yàlla dig ne ña fa demoon lu rëy rëy. Kon bis yi mooy bis Yàlla yi nga xam ne suñ la ko nettalee lépp loo defoon ci Yàlla yow da nga koy xeeb, lépp loo la dal ci Yàlla da nga koy xeeb. Parce que léegi suñu la lu tax nga def seen sekkee ba dañuy nangu sa jabar, bàyyi leen. Am na ñuy nangu seen jabar ngir ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na. Mu ne itam dafa mel ni koo xam ne bokk na ci ñi fekkee woon Fatu Makka. Fatu Makka guerre la boo xam ne sax daanaka guerre ba bëriwul, waaye nag am na guerre. Parce que Xaalid ibn Walid daje na ak Safwaan ñu xeex ci biir Makka. Waaye li ma la xew ñoom ñëpp jaay nañ seen bakkan ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ku xam ne fekkee nga bis bii muy gàmmu nii, fekkee nga Badar, fekkee nga Xunayn, fekkee nga Fatu Makka. Sëñ Tuubaa moo ko wax te lu wax dëgg la. Parce que nu mu tuddati, benn góor muy Maaruful Karaxi yi dañ koo laaj ndax nitu Yàlla mooy waliyu Yàlla ndax dana njaalo. Mu ne ah, bu ko Yàlla dogalee ci moom dee mun naa nekk. Ñu ne ko ndax waliyu Yàlla dana sàcc? Mu ne ah waaw, bu ko Yàlla dogalee ci moom dee mun naa nekk. Ñu ne ko ndax waliyu Yàlla dana fen? Mu ne déedéet. Bon su fekkee am Sëñ Tuubaa du waliyu Yàlla, kon maa lillaahi min waliyyin fil ard. Jamono mu wax loo xam ne amut. Su ko defee li tegtaloo moo di keroog bis bi nga xam ne yonent bi mi ngi juddu, noos ya fa nekkoon di ko di dimbale sunu maam Aminata, bokkoon na ca ku ñuy wax Suwaybatu, mu doon jaamab Abi Lahab. Ba nga xamee ne dem nañ ba xam ne fu ne lañ doon def pare na, mu jógee ko foofu ca kër ga nag ñëw ci Kaaba gi, fekk fi Abi Lahab ne ko yow de sa mbokk ma jabar ja am na doom, doom ju góor. Mu kontaan ca lool ba ne ko yow de goreel naa la, goreel naa la. Njooyu ak kontaanam googa moom lañ wax ne ba léegi Yàlla subhaanahu wa taala altine ji jot mu xoyofal mbugalam ci kawam. Te nit moo ko gént gis ko ne ko foo nekk ci laaxira, mu ne ko maa nga safara. Mu ne ko noo fa nee? Mu ne ko maa nga safara. Mu ne ko loo am? Mu ne ko ah, xanaa si bisu altine de dama ko ne yàkkamti ndax bu ñëwee Yàlla danay xoyofal mbugal sama kaw. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko ngir cawar ga ma sawaroon ci juddu Yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak goreel ga ma goreeloon Suwayba. Kon moom ndegam du julit, Parce que Yàlla ñu wax fa ja'alnaahaa habaa mansuura, maanaam képp ku gëmul Yàlla sa jëf ji Yàlla ko def muy pën rek. Tey boo fi jëloon fii kilibu suuf, ngelaw li ñëw ko lii mu xalab ko ci ron garab yi, lii mu xalab ko ci géej gi, lii mu xalab ko ci àll ba, ndax yow da nga mën a bolok, doo am dara. Jëfi ku gëmul Yàlla noonu lay mel. Waaye Abu Lahab gëmul Yàlla, xeex na yonent bi sax ba sonn, waaye terewul Yàlla subhaanahu wa taala cawar gam sawaroon ca juddu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak goreel ga goreel Suwaybatu ngir bu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla di xoyofalale mbugalam ëllëg la bu yëpp. Su ko defee Sëñ Tuubaa wax nañ ne kon moom moo wax ne ku dem ci gàmmu feere fa benn dërëm am nga yool bu toll ni ku demoon Badar wala nga demoon Xunayn wala nga dem Fatu Makka. Waaye Baay Ñas nee na ku xam ne màggal nga bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla musal na la ci mbugalam sawara. Li ñuy musal ci mbugalam sawara mooy fa nga doon def lu jar dem sawara, Yàlla subhaanahu wa taala baal la ngir yow fekkee joxoon nga bañu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu bindee. Kon kilifa yi su fekkee ne doyuñu ci réew mi di ay borom xam-xam yoo xam ne liñ doon wax ci tàmbali bi mooy borom xam-xam boo xam ne ragal na Yàlla, dundam bi yow mu jox ko Yàlla, lu mu wax loola su fekkee yow doyul la, yow buñ firi woon alquran ba mu jeex, ñu firi Muwatta Maalik ba mu jeex, ñu firi Buxaari Muslim ba mu jeex, yow duñ gis lu la doy parce que gëmuloo Yàlla. Su ko defee nag ñu doog a ñëw nag ci borom xam-xam yi nga xam ne jaar nañ fi te wax ci gàmmu. Ñii ne dañ koo sopp, ñii ne sunna la. Waaye balaa ñu ñëw ci loolu, ñoom ñi koy weddi liñ def tegtal moo di al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Ñu ne loolu li muy wane moo ne lépp luñ fi defati gannaaw yonent bi loola baaxut. Parce que lii fa mel ni dañoo jël ab ponk yokk ko ci diine ji yoo xam ne yonent bi waxut ko, mooy xeetu islam ñaar la, mooy korite ak tabaski, ñu defaat geneen xeet muy gàmmu. Loolu islam xamut ko, loolu du dëgg, parce que islam pare na ba pare. Waaw, islam pare na ba pare, kenn du ci yokk dara, kenn du ci yokk dara. Waaye lépp lu ñuy def dafa am fu muy tegu, foofa la ko islam di xoolee. Seydina Babacar radiyallahu anhu bi fi yonent bi jógee ko bàyyi fi lu ñuy tuddee musaf. Ñi nga xam ne ñoo nekk gaañu yonent wala ñu gaañu caat bi mu gaañoo, boo leen laaj, boo demoon laaxira fekk leen fa, laaxira bu sëriñ bi ñëwee gële ngay leen luy musaf duñ ko xam. Musaf duñ xam luy musaf, boo leen luy musaf ñoom xamuñ ko. Ñoom li xam mooy Qur'anul Karim yoo xam ne dañ koy bind ci ay bant wala ci ay yax wala ci ay doj. Kon xanaa bon Seydina Babacar fa ci yokk dara. Wala boog ñoom ñu ne la yow mënoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko Ababacar bëggee woon, wala ni ko Omar bëggee woon, wala ni ko Osman bëggee woon, wala ni ko Ali bëggee woon. Ma xanaa bon Babacar fa gën a bëgg yonent bi alquranul karim ba defar ko ba mu nekk benn téere mu tuddee ko musaf. Dafa am loo xam ne ñoom dañuy wax rek. Ñoom nag li ñuy wax ñu ne gàmmu dafa araam. Dégg naa ci benn naar boo xam ne ab fenkat la, mi ngi wax ci benn télé te tudd borom xam-xam yi nga xam ne dañoo kontoor gàmmu ne gàmmu baaxul dafa araam. Mu tudd ci ñaar, dafay fen. Dafa am góor gu may seetaan mu ne ku ne la gàmmu baaxut ne ko kasabta, ku ne la gàmmu fa araam ne ko kasabta. Gis nga Imam Suyuti dafa liggéey téere tuddee ko al awaayil. Masalan Faakaani mi ñu wax ne Faakaani ku siiw la ci borom xam-xam yi, moom dafa taalif téere mu ne gàmmu dafa araam. Téere booba Imam Suyuti jot ca di ko nag contre par sentence par sentence, par jumla par jumla ba téere ba jeex.
War ko ne ko li nga wax nii nangam nangam ji nangam ko teppi, nangam nangam ji nangam ko teppi, yow li nga wax ne gàmmu de baaxut, yow da ngaa juum. Waaye bu ñuy dem nag ñi nga xam ne gàmmu xëy na gàmmu baaxut ñu boole ci Faakaani, Faakaani téere ma doxut parce que imaamu Suyuti moo ko éliminé. Imaamu Suyuti raddu na ko ne li mu wax dara amu ci. Kon imaamu Suyuti li wax mooy gàmmu baax na, dagan na, ku ko def Yàlla dana la fay pay bu rëy. Imaamu Suyuti rek dayoon na ci boo waxoon ne gàmmu baax na bu fi kenn waxati, ndax mboolem kuy mën a wax ak foo mën a bokk ci ba fi Yonent bi dee ko ba léegi ak saabaam yi, xamul kenn ku fi mos a ñëw ku mën a liggéey ci téere lu toll ni li imaam Suyuti liggéey. 500 téere, 500 bukk ci fànn bépp boo xam ne ak islam xam na ko. Masalan kontal fiqh xam na ci téere ay téere, luxa xam na ci ay téere, tawhid xam na ci ay téere, sirat nubuwwa am na ci ay téere, taarix am na ci ay téere, hadis am na ci ay téere, sara alquran am na ci ay téere. Muy koo xam ne nee na gis na Yonent bi 70 yoon ak lu tegal ci bët yii ca na melante ba muy dund ca Madinatul Munawwara. Kooku su fekkee wax na ne gàmmu baax na, doyal na la ñëpp nag. Te Imaam Suyuti bind na loolu téere ba ñu ko tuddee awaay, ku bëgg a seet mën nga ko seet. Gannaawam Ibnu Taymiya nga xam ne mooy sëriñu gaa yi nga xam ne seen sikki yi dañoo gudd, mooy seen sëriñ. Mu ne gàmmu ku ko def danga ci am tiyaabu ju rëy, Yàlla subhaanahu wa taala dana la ci bindal tiyaaba, gàmmu lu baax la, lu dagan la. Loolu kilifa la boo xam ne dégg naa fii ci yenn borom xam-xam ci rajo yi fii ñuy wax, mu ne su masab yi doon juróom, kon moom masab yi ko juróomeel mooy Ibnu Taymiya, waaye fa yëgut masab yi romb nañ fukk sax. Waaw, romb nañ fukk. Mu ne su doon juróom, su matoon juróom, benn Ibnu Taymiya laay doon, déedéet, romb na juróom. Ibnu Taymiya moomu mooy sëriñu Muhammad ibn Abdul Wahab, mooy sëriñu Ibnu Kasir, mooy sëriñu Imam Saabi. Ibnu Taymiya mu ne gàmmu dagan na, baax na. Mu ko wax ci téere bu ñu tuddee Siraatal Mustaqim. Imam Saabi kenn la ca taale Ibnu Taymiya, waaye ku bari lum taalif la moom itam. Mu doon borom xam-xam bu mag, bind na ci téereem bu ñuy tuddee Seerul Alaam ak Nubala, mu wax ne gàmmu dagan na, ki ko njëkk a def mooy Malikul Musafar ci Irbil, defoon na fa lii, rayoon na nangami ci gàtt, nangam ci gàtt, nangam ci nangam, wax lam fare yépp ak lam ca doon feere, lam ca doon sonn, ba pare tagg ko ne jàmbaar la woon, ku ragaloon Yàlla la, ku bëggoon Yàlla la, ku doon jihaad ci yoon Yàlla la, ku doon tasaare islam la, Yàlla na ko Yàlla teraangaal ca laaxira. Kon saa bii moomu kenn la ci sëriñu gaa yi nga xam ne borom si ñu rëy. Kon ñoom li ñuy wax fan lañ ko jëlee? Dinaa leen ko wax. Ibnu Kasir téere bu ñuy wax al Bidaaya wa Nihaaya moo ko liggéey. Liggéey ni itam sara boo xam ne Ibnu Kasir la ko gaa yi doo xoolee, muy téere sara bu baax boo xam ne bëri na taalibe yi ñu ko am. Ci téere boobu ñuy wax al Bidaaya wa Nihaaya nee na gàmmu dagan na, gàmmu islam nangu na ko, wax ay dalilam ci alquran ak hadis. Loolu ku bëgg seet mën ngaa seeti al Bidaaya wa Nihaaya. Kon lii nii du wut ne suñ mag ñi dañoo réer ba tax ñu sos loo xam ne dafay sànq nit ñi, déedéet. Su ko defee nag Muhammad ibn Abdul Wahab mii nga xam ne mooy sëriñu gaa yi weddi, parce que moom ci loolu la dund dundam bi ba mu jeex, amul dara lu mos a def loo xam ne neex na baayam mbaa mu neex nit ñi. Lu bon lu ne def na ko. Am na diir boo xam ne mu ngi Misra, diir bu yàgg julliwut, te benn naar moo ko benn tubaab moo koy nax rek ne ko yow gis naa yonent bi mu wan ma ne ma yow rek yaa ko doy ci diine ji.
Ba naan ko yow julli sax fa warul, parce que julli li tax ñu koy def mooy tur Yàlla ngeen tax ñu, waaye sa biir si ak sujjóot amul ci benn njëriñ, tuddal Yàlla bu bëri rek. Te li loolu mooy waaqimi salaata li zikri, taxawal julli ngir tudd. Mu ne bon ngir gi li tax mooy tudd Yàlla, maa julli gi li tax ñu koy def mooy tudd Yàlla. Kon boo tuddee Yàlla yow boo julli ci baax na. Loolu la ko naxee ba mu gëm loolu, nax na ko naxa nax ba mu def yeneen ak yeneen yoo xam ne sax ñu rus na ko wax. Loolu koo bëgg a seet rek mën nga ko seet ci téere Cheikh Tidiane Gaye. Waaw, dañuy wax taqdiisul asxaas, parce que ku bëri ay téere la moom itam. Muhammad ibn Abdul Wahab moomu nag moo bind ci leetaram, lettre téere boobu, maanaam téere boobu mu nekk, li may wax ni téere bi mu ne ñu ko tuddee Arasaayil, muy juróom-benni xaaj. Ca xaaju juróom-benneel ba dafa fekk mu ne balaa mooy ñëw moom Muhammad ibn Abdul Wahab, balaa ñëw ci àdduna ba tàmbali wooteem bu dëng bii, te mooy lu ñu wax mu ne xaraam, lu ñu wax mu ne xaraam, lu ñu wax mu ne xaraam, de soppi jullit yi ay yéeféer, da leen soppi ay sindiq, da leen soppi ay musrikiin, da leen tuddee lu nekk, xëy leen rey, xëy leen lakk. Balaa muy tàmbali wooteem bii mu ne képp koo xam ne jiitu nga loolu, xamuloo luy lan mooy islam, waaye xamuloo luy maanaam laa ilaha illallah. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul ko woon. Ma kii Yàlla wax. Kon ñoom ñoo wax ne diine matutoon, li ne al-yawma akmaltu lakum diinakum. Bon Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax ne diine matutoon, bi mu ñëwee la ko mat. Mais ñi nga xam ne ñooy gàmmu, amul ci kenn koo xam ne gàmmu farata la. Masalan boo demee ci gaa yi, da nga gis foo xam ne am na ku yoo xam ne wujubu ab dalil ala wujubil ihtifaal li mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu lam lay layal mooy loo xam ne mënul baax lu dul lii def. Comme léegi man mënu maa julli ci lu jàpp, kon jàpp farata la. Lépp loo xam ne tey su fekkee ne man jàpp farata ci man, mënoon naa bañ a doon farata, waaye su fekkee mën maa julli lu jàpp, kon jàpp farata ci man. Waaye ki nga xam ne mën naa julli.
Boo buggee jot ci bépp vidéo bu jógee ci Nailul Huda Media, bësal ci subscribe button bi ak notification bell bi. Nailul Huda Media, representing the true color of Tariqatul Tijaniya.
Wallahi yaa xayral xalaa'iqi inna li qalban masuuqan laa yaruumu siwaaka. Kan mooy Muhammad? Wa bi haqqi jaahika innani laka mughramun wallahu ya'lamu annani ahwaaka. Kan mooy Muhammad? Mooy anta lasi lama rufita ila sama bika qasamat wa tasayana li suraaka. Kan mooy Muhammad? Anta lasi fina saalta safaatan fa ajaaba rabbuka lam takun li siwaaka. Kan mooy Muhammad? Mooy sahamoni uhibbu hindan wa maya qad ata sahamoni say an fariya. Kan mooy Muhammad? Mooy jaa wannaasu han huda laahi dallu fa hadahum.